Bi jaayi xayri man
Di gan yoo xam ne nag suñ njariñ rek la ñoo ñëwoon seet si di waa Touba sa kanam. Dara taxu leen woon a jóg nag, maanaam li leen yëkkati woon mooy liggéey bii nga xamante ne si ñoo ngi ko doon liggéey si liggéeyu Touba sa kanam bi. Ñu waroon a dem di ko dagg ji sa mun umpu lu ñu woon lool. Ku baax kii ànd ak suñ mbokki taalibe yi ñëwoon fii am si ay kàddu yuñ si bëggoon a yëkkati, leeralal ñu, tegaat ñu si yoon wi, sa gën ñoo daggiwaat. Naam nekkoon nañ fi sax nag, waaye ñu gën ñoo dolli. Loolu rek moo leen fi indi woon. Ah, ñi di leen wax kon bisimilah, sëñ bi ñu ngi leen di dalal jàmm. Ñi ngi woo mbokku taalibe yépp nag, bàyyiwun murit, bàyyiwun tijaan, bàyyiwun balanta, bàyyiwun benn doomu aadama, bàyyiwun sooseet.
Ñun mbokk Touba yi ñu ngi am kontante lool, di am mbégte lool ci ñëw bi ngeen di ñëw ak ci soññi bii ngeen ñu gën a soññi. Xam naa fekkoon ngeen ñu ci sax noo ngi ci, waaye nii ngeen ñu gën a soññee, ah, gën na noo gën a takkuwaat, gën a sedd suñu xol. Ndax Touba ca kanam, Baye Sall Gueye moo ko njëkkan di laaj, léegi mu jëlaat kii joxaat ko Ousseynou Fall. Ba tax na ci taalibe yi ñu bare bare weer wu dee ñu ngi koy dagg. Xam naa ñu ci bare bare moom weer wu dee ñu ngi koy dagg, waaye ni ngeen ñëwee moom gën noo soññaat, gën noo jàjjaat, dina tax nu gën a takkuwaat, nu gën a takkuwaat ba nga xam ne ñee xëy daw ñu dagg par weer, ñu gën a góorgóorlu pour gën a mën a dagg, def dagg, gën a jàpp ci liggéey bi Touba ca kanam. Ndax Touba ca kanam kat moom ñëpp la fi nekkal, ñëpp la fi nekkal. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan rasulullahi, bokk nga ci. Waaw, ndax daal dana suñu xol sedd na daal. Day bi ngeen ñëwee daal, ni ngeen ñëwee daal, gën a noo gën a laxasu, danañ gën a jàpp ca kanam. Waaw, ni ñu ci jàppoon moom dinañ ko gën a yokk. Bu fekkee benn lan defal, dinañ gën a góorgóorlu ba def ko fukk. Bu soob Yàlla tamit dinañ jéem ñi xëy daw ñu jënd tamit, dinañ leen jéem a ñaax bañ gën a góorgóorlu ba gën a dagg weer wu dee ñu gën di ko dagg. Waaw, ndax liggéey bi moom daanaka ñun ngeen ko defal. Waaw.
Mu mel ne tànk yi ngeen di dox si fii nii doon na tànk yoo xam ne yu ñu neex la, wax dëgg Yàlla, donte xëy na biñ ko yëgee yàggul, waaye biñ ko yëgee rek jox nañ ko yittee loolu daal. Ndax comme ni ko sëñ Modou Top waxee fii, Baye Sall Gueye moo ko fi doon laaj, waaye xam naa dafa dem bàyyi activité am, xëy na moo ko xaw a tënk, mu jox ko sëñ jëwriñ Ousseynou Fall. Ousseynou Fall nag dafa faral di génn, dafa dem gi neex, day génn di dem gi nekk ñëw. Loolu tax tey nekk foon, waaye bu fi nekkoon moom loolu ci loxoom la nekk, moo koy laaj par weer. Beneen bi tamit mooy ab laaj la, xam naa mu mel ne carte membre yi ngeen di wax nii, carte yi da ngeen def fu ngeen dem da ngeen koy bàyyi ci ki nga xam ne moo jiite liggéey bi foofu, wa ilaa yéen a koy jaay seen bopp. Loolu pour mu xaw a leer, mu gën a leer ci bopp kii rek mbooloo mi ñu gën koo xam. Waaye li sant na leen baax daal ci leeral yi ak taxawaay bi nii, ndax lii bokk na ci li gën a tax liggéey bi nit ñi gën koo jox gëdd. Ndax bu leen bàyyee seen yitte lu mat weer wala 2 fan ne ci àll bi di wër, loolu yaakaar naa di leeralal nit ñi fu ngeen di dugal seenu ñaq, loolu defe naa taalibe yi bare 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 daañu ci kontaan. Mbokk yi jullit yi nga xam ne dañu jël si ñaqu di ko def it ca dëkkuñu Touba sax, ca duñu ay taalibe sax xëy na, waaye xam nañ ne lii liggéey la boo xam ne liggéey Serigne Touba la, ca liggéey Serigne Touba moom fu ay nekk rek yaakaar naa doo ko bañ. Loolu tamit dana tax liggéey bi gën a jëm ci kanam. Kon daal ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm nag fu ñu toll nag, te di ko sàkku ci yéen, ci li leen wax ne li ngeen def nii am na solo lool. Ndax fekk ay nit fañ nekk, xamal leen la leen tax a jóg ak lay seenub liggéey, ñu mën caa gën a jàpp, gën caa mën a taxaw.
Beneen bi ci des mooy lan mooy njariñul carte membre bi. Bu ci des it mooy carte membre bi dafa am leneen lu mu war, ndaxte fii war nañoo mën a am groupe boo xamante ni si bu lépp lu mën a xew sa Touba sa kanam, ñun war nañ saa mën a bokk. Waaw, war nañ saa mën a bokk. Groupe boobu nag ñun ñoo koy lijjantil suñu bopp. Buñ ko amee suñu bopp di fexe at mu jot, parce que su ma juumul janvier ba janvier la ñuy dagg carte membre bi. Carte membre boobu boo ko daggee mën nañoo dem ba ñun suñu biir sax mën nañu wut suñu social bopp boo xam ne ndimbalante mën na si am, jariñante mën na si am. Ndaxte fa ma fa bokk dañuy dem ba nga xam ne tey bu xew amoon daañu jëm suñu social, bu réunion amee daañu jëm suñu social, sa ñooñu mënuñu ñu. Pastef rek lañ ko doon defee. Pastef googu nag mi ngi fii. Comme nag ñun itam ñëw ngeen sa it Yàlla dogal na ne andi leen fi te ñëw yombaatul, gën leen ñooy yokkal ci leeral. Ñu xam ne ñun war nañoo mën a am li nga xamante ne suñu mbokki Louga yi ñu ngi koy am ak ñeneen ak ñeneen.
Suñu dikk tey fii ci Touba Yarang dikk la ngir fàttali leen liggéey boobu, di wax ni liggéey bi nag ni mu doxee mooy dañoo bëgg dëkk bu ne ña fa nekk di ay taalibe, ñu fexe ba xool ñoom ka nga xam ni gis nañ ni Pastef ba mat na ko doy na leen, ñoom ñu dénk ko liggéey bi, ñu jox kooku ay bolok. Moom bu weer dee yéen ñëpp ngeen bañ koo seetaan, waaye mu am ñu koy jàppale.
Ñu topp, ngeen topp taalibe yi ne ci dëkk bi. Ñàkkul am na ay dëkk yoo xam ne nekkuñ ci kaw route nationale bi te nun mën nu fay àgg. Ngeen fexe ba ñooña, bu dee benn taalibe sax ngeen bañ koo xeeb, fexe ba ñooña di participer weer wu dee ngeen di participer. Su ko defee ngeen jàpp ni Touba ca kanam, sëñ Baara mii fi ñëw tey ak sëñ Abib mam bàyyi Touba ngeen di ko dégg, ak yéen ñi fi fekk yéen doo nga ci yem. Alali Sëriñ Touba la, ndax moom daayira la boo xam ni du daayira kër kenn, waaye daayira murit yëpp la. Murit yëpp la war a dajale, jullit ñëpp la bëgg a dajale. Kon sëñ Touba ko moom, lu ci jóge sëñ Touba lañ koy defal. Amul kenn ku ci am frontière, ku ci am foo ci yem yaa ci yemale sa bopp. Bokk na itam ci sart yi nag, ku ko man nga jënd carte membre boo xam ne carte membre bi 5000 lay jar. Carte membre boobu itam amul ku ko war a jënd ak ku ko war a jënd. Ku bëgg carte membre rek koo mën a doon ñu jaay la ko. Bu dee dëkk bu mel nii la, su ngeen amee daayira, bu leen neexee ngeen jënd carte membre ci turu daayira bi. Bu ko defee nag keneen ku bëgg a jënd carte membre jënd carte membre. Waaye carte membre yooyu li tax mu am solo mooy ku bëgg a dajale lu toll ci 2 million jëm kaw, bëgg a wër Sénégal yëpp, fenn fu ne war ngaa am ñu la fa nekkal di saytu liggéey bi. Fenn fu ne tam war ngaa am ñoo xam ne am nañu ay xalaat di la yónnee seeni xalaat nga di ko booleeg say xalaat ngir mën a liggéey liggéey bi. Te ñi am carte membre fu mel nii tey nga xam ne ñëw fi yomb nu, bu ñu fi jógee ñoom ñoo fiy nekk, ñoo fiy nekkal Touba ca kanam di saytu nit ñi, di leen fàttali liggéey bi, di ko waxtaanee ak ñoom, di fexe bañ dugg ci liggéey bi. Waaye yéen ñi am carte membre dañuy soxla ngeen di ñu yónnee seeni xalaat, ñu fexe ba xalaat yooyu ñu mën koy jëmmal ca dëkk ba di ko def. Kon carte membre boo xam ne 5000 lay jar, ki koy am itam at mu ne da koy yeesal. Ku ko am ren jii, su déwénee da nga koy yeesal. Ku ko am 2022, 2023 da nga koy yeesal, 2024 nga yeesal ko. Bu ko defee nag ku mënta am itam nag fexeel ba 1000 francs yi moom bu mu manqué. Kon loolu mooy yillay liggéey bi. Ñu leen sant bu baax nag, di leen gërëm ci bàyyi gi ngeen bàyyi seen itte, ndax xam nañ ni jot amul. Waaye biñ leen wooyee ni ñu ngi ñëw itam yàggul. Waaye gis nga biñ leen wooyee li muy gàtt gàtt yéen ñëpp daje ngeen fi. Loolu itte la ak safoo gu ngeen safoo Sëriñ Tuubaa ak jox gu ngeen ko jox seen bopp moo waral loolu.
La ca def nag mooy kon ñu gën a takkaayuwaat la, gën a laxasaayuwaat, gën a yokkaat pëstéef bi ak pas-pas bi, ndax yëngutu munta ñàkk, sonn munta ñàkk, génn sa alal munta ñàkk. Waaye nag si li ngay yëngatu ak li ngay sonn, mu wóor na la yaa ngi koy def fu amal njariñ askan wi, yaa ngi koy def fu amal njariñ jullit ñi, yaa ngi koy def foo mën a làq ngërëmal suñu borom. Loolu ak sant Yàlla ak góorgóorlu. Kon ñu war see góorgóorluwaat baax a baax. Su ko defee nag li ngeen fi laaj nag muy laaj am solo, ndax loolu bokk na ci li tax ñuy jug. Carte membre bi li tax mu am solo mooy kuréel gu soxla Touba ca kanam ñu ne danoo soxla lu tolloog 2 millions murit. Dajale 2 millions murit yombut. 2 millions murit kon il faut que mu am mbooloo yoo xam ne ñoo jug di nos ngir mën kaa dajale. Kon ñooñu la ñuy soxla woo ñu am carte membre. Waaye tamit bu fekkee dañoo wax ne dañuy laaj nit ñi lu man di ko def fun xam, def fun xam googu il faut que ay borom xel ñoo koy xalaat. Barab sàngam sa Touba lii war na fa, lii war na fa ak yeneen ak yeneen. Kon nag te ñuy am carte membre ñooy xalaat xalaat yu rafet yooyu ngir ñu mën kaa jëmmal. Kon looloo tax njariñul carte membre bi am solo. Kuréel gu toll nii ngir mu mën a yegg fa mu war a yegg, il faut que am ñu sor seeni dàll di ko yaatal, te mooy ñi am ay carte membre. Tey jii fii bu fi amee ñu am ay carte membre, suñu fi jaaree ba jàll, bu ëllëgee li ñu fi doon def yéenay sol seeni dàll def ko si yeneen mbokki taalibe bi fi nekkut.
Limla wa anta rabbi alwakilu wa anta hasbi fala amilu. Ya barru anta rabbi alwahhabu wa fi futuhatika la artabu. Ya barru anta rabbi alwasilu wa anta hasbi fala akhibu. Ya adlu anta rabbi almudafiu wa anta hasbi fala udafiu.
Waaye daal kaddu yi day doon kaddu yu cant rek ak ngërëm. Ndax lii moom mbégte la moo xam ne wax dëgg Yàlla mbokki taalibe bi yëpp ñu ngi koy am, mooy seenu teewaay ci dëkk bi ak seen pas-pas ak seen liggéey bu rafet mu jëm ca dëkk bee di Touba, muy taxawaay ba ngeen ca am lu jëm ci wàllum yoon yeeg hôpital yeeg assainissement beeg lépp rek, muy liggéey bu am am solo boo xam ne mën na ne mënutoon a ñàkk ci dëkk ba ngeen koy taxawee. Kon ñun ñoo leen war a ameel ak cant goo xam ne war naa amuk tàmbali waaye warta am fu mu yem. Ñu ngi leen di ñaanal ci barki Serigne Touba xasida yi, lépp lu ngeen sumu daal Yàlla ngeen ko yeggale ci barki Serigne Touba. Di soññ bokki taalibe yi nekk ci dëkk bi yëpp, di leen soññ bu baax a baax ci liggéey bi. Ñoo xam ne liggéey bi suñu liggéey la, bu demee ca kanam ñun ñoo ko yóbbu ca kanam, waaye bu demee ca kanam tamit nañ xam ne sunub sag la, ndax liggéey bi liggéey Serigne Touba la. Tàmbali nañ ko bu yàgg, Bu yàgg te dina yegg bu soobee Yàlla. Kon mën nañ ne bëri ko ci mbartal la. Kon buñ ci góorgóorloo bu baax a baax, suñu tur feeñ, ku ci feeñ dootoo nëbbu ba mukk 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 elaa yomi din, te am nañ ci yaqin lool. Ndax exemple doy na ci rek ñi fi nekkaloon sëriñ bi, ku ci nekk sa woy dootu fay mukk, te sëñ bi jaajëf dong la la wax. Kon nañ fexe ba sëñ bi nañu jaajëf, bu ñu ko waxee rek suñ lépp dina baax àdduna ak alaaxira. Ñi ngi soññ bokki taalibe yëpp, heure bu weer wi deewatee kuñ taxaw sa place ku mën a dagg ba diis sax ñu ngi koy sàkku, ndax lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Liggéey bi Sëñ Tuubaa moom lu ci waay def defaloo ko sëriñ bi, sa bopp nga ko defal. Ndax Sëriñ Saliou daan na wax ne du ma yërëm kenn ci liggéey bi Sëñ Tuubaa, ndax damaa xam ne dana jot ca pay ga. Kon nañu xam ne li ñuy liggéey nii danañ jot ca pay ga. Nañ fexe ba alalu àdduna bi bu mu dox mukk suñ diggante ak sëriñ bi, bu mu ci dox mukk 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 mukk, te seytaane ngi ñuy bëgg a ëpp doole. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax, xam li ñu fi indi ñu ne ca, te xam li ñuy tax a jóg ne ca, te xam suñu diggante ak sëriñ bi lam ñu jaral ñu ne ca.
Jéego yi nag ñaar la moo ko waral, ba sa jiitu mooy kàddu cant, ba sa des mooy soññante. Nuyoo boobu nag ñu koy jaarale suñu am di bi nga xam ne moo la Yàlla dogal moo fi nekkoon jëmmi Touba Ca Kanam, yoroon fi liggéey bi di ko doxalal. Ñu koy siyaare baax, mu siyaare ñu mbokk taalibe yëpp ak Sëriñ Fall mi ak Sëriñ Abdou Lahad Guèye, di leen siyaare baax a baax. Li waral it ñu jiital kàddu cant ci jotaay bi mooy Touba Ca Kanam mi ngi soog di yebal ay nit ñu dikk fii ngir waxtaan ak yéen ci liggéey bi. Te bu yàgg ba léegi carte yi mi ngi ñëw di jaar si Sëriñ Amdi mi, saa su dikkee ngeen weccee ko mu duggaat si liggéey bi. Kon loolu leen Touba Ca Kanam di sante, ndax mënoon ngeen kat nan xaar ba gis Touba Ca Kanam ñëw ñu soog di gis, waaye nag bi fi carte yi dikkee la ngeen doyloo Sëriñ Amdi di ko jox, loolu leen Sëriñ Ayib di sante bu baax a baax. Te di leen seeral ne lépp lu ngeen mës a teg si loxoom yegsi na si Touba Ca Kanam, ba jëf yi ngeen di gis Touba ak di ko dégg ñu ne Touba Ca Kanam jëf na ko, seen jëf yooyu ma nga sax Yàlla ñoo ko Sëriñ Touba nangul te làq leen ko fi yàq yëgut. Léegi nag kon mooy liggéey baa ngi noonu, yéen ñi kilifa yi Sëriñ Amdi mi kër seen ndaw la ci Touba Ca Kanam, waaye nag yéen ay kilifaam ngeen gën ko see jàppale ba liggéey bi mën fee yaatu lool ci biir dëkk bi ak dëkk yi wër dëkk bi te liggéey bi yëgg foon. Kon liggéey baa ngi noonu yi ngeen dolli ko ci liggéey Sëriñ Touba yi ngeen nekkoon nag, ndax xam na ne fu waxtu wu nekk yéen ci liggéey Sëriñ Touba ci fànn yëpp. Kon ci kàddu sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di rafet lu baax taxawaay bi, di leen ñaanal suñu borom barab yi ngeen nekk di fi sàkku ay xéewal ngir lu ngeen joxe addiya ak lu ngeen taxaw seen njaboot, yaa na ko suñu borom jàppandal te def ci barke te sàmm ko te aar ko.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.